Seen jaaxle jeex na, yéen ñi bëgg a jàng alquran wala xasida, xam-xamu diine ak yu demee noonu. Baytul Murtada agsi na. Ak Baytul Murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëggee. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a mën a lire arabe, alquran wala xasida, Baytul Murtada agsi na, indi ci ak jàppandal gu am solo. Ak Baytul Murtada dalay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci alquran ak xasida wala xam. Nee naa la nga mën a lire lire gu mucc ayib ak jàngum alquran mu sell ak xam-xam bu rafet. Nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca daara, sax dem di jàngi weesu na leen, ndax jàng du wees waaye dem jàngi mën naa tax Baytul Murtada ñëw di la jàngal cours en ligne, nga toog fi nga bëgg a toog, toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt, lépp loo ci bëgg a xam ak loo ci bëgg man nga man ko, insha Allah. Kon gars yi, mën ngeen a jokkoo ak Baytul Murtada ci numéro moo di 76 667 33 56. Ak Baytul Murtada, jàng du wees.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.
Jil atte waa alquran ji seen alquran te du ma gàpp mukk. Xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko Yàlla déggloo alquran. Mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal, danaa ci chara loo xam ne dana diis 40 gëléem ak juróom-benn, wala ñu ne 40 gëléem mooy riwaaye bu gën a wér. Loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko, te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi, illa an yuutiya Allahu abdahu fahman fi kitaabihi, lu dul mu déggloo ko téere bi. Xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñ borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen. Kon buñ ne mu jaddid wala qutbul xaws, ruuxul qudus dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere Yàlla bi, ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun. Beneen xadis ne lil batni batnun ila sabati abtunin. Nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir am bitti, biir am na penkte am itam yemuwaay, biir boobu am na beneen biir, biir boobu am beneen biir, ba muy juróom-ñaari biir. Waxoon naa sànq ne baatu juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari, jubluwuñ ci lim bi. Mën na mat 30,000 wala 70,000 wala million wala milliard. Loolu lépp ci biir alquran suñ borom denc ko, dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene, ñi nga xam ne sopp na leen, ñu sopp ko, mu di leen ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll. Suñ borom fu tax mu gardel ko loolu la di ko ko jox, jéggi ay junniy junniy doomu aadama ci jamono bu nekk. Kon buñ dee gàttal nu waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi. Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin, mat ci zahir ak ci baatin, bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin, ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi, maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee, di fekk lu manqué woon ci diine ji, mu di buur bu jub boo xam ne boroom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon, day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub, boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk. Mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante na ak moom ci teral ko waxtu woo xamee ne lu ñu hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la, ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkk suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu, suñu borom maanduloo rab yépp ñoom itam seen diggante ak seeni morom. Mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox àdduna ba mu doy sëkk, àdduna dikkal ko, yomb ko, suñu borom notal ko ko, mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam Yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb àdduna ba ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees, mësu koo xool mukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu médd, mu ne ndaxam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko, ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii, mu ne ndaxam ni ko borom soxlaa dee de, ni suñu borom soxlaa dee àdduna, ni mu bañee addunaa ko raw. Kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat, xam gi mu xam Yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def àdduna, mu won ko gannaaw doonte àdduna dikkal na ko lépp itam. Mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu takkee ceinture am day noor ci yaram wi doo ko gis, waaye bi mu nekkee xalifa, ragal gi mu ragal Yàlla, xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon, mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fa fakkatalu, dana jàpp ne suñu borom dana ko ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam. Mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppee, ndax moom la teg Yan bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp mu dem nag. Loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko, doo laal ci faar yi, doo ci teg sa benn baaraam, waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll, ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex, ndax ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a noppalu, di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. Nga xam ne bi mu nekk gul xalifa, bi mu dee nitu kese, xàllaam mu ngi toll ci 70,000 dinaar, mu di ko am at mu ne wala weer wu ne. Waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa, amatul lu dul menn mbubb moo xam ne dana tilim ci yaramam, ndax amul meneen mu mu wuutoo ba war koo fóot. Bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow, mu solaat ko génn. Nekk na xalifa amirul di amirul mu'minin te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat, ñi jàlloo moom di ko tawat. Bu ko fóotee ngir loolu la day takkoo néegam. Nga xam ne Fatimata bint Abdul Muttalib mi nga xam ne astaghfir bint Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam, dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal na xàq ji, mu tànn loo ko des ak moom wala dem ci këri waajuram. Kooku jooy jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko, nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam, ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz, ndax ragal yàlla gi mu gis ci moom, ndax nee na mosumaa gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu wu jógee ca béréb bi muy àttee jullit ñi, liggéey bi muy liggéey mu wàcc, bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee, dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu yàlla ba ni biir set, mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam. Nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal yàlla rek. Daf daan jaxasu Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ci niñ ko waxee. Amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne dafa daan dugg jaamu yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set, di toroxlu fu mu toll. Daf daan wax ne dem fekki buuri adduna yi nga xam ne jubuñu, donte da nga koy digal yiw tere ko lu araam it xatara nga ca, ngir maandu gi mu maandu woon ba xam ne awra la nekkoon. Jàmm gi mu may jullit ñi ci ittewoo leen, xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal yàlla ak xalaat ëllëg, ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom, mu nekkoon kennul diine, nekk ki gën ci waa jamonoom, gën ci diine ji, gën ci nit ñi, jullit ñi. Ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn, ndax gën ñi te àggul ci yonant yi. Ngeen xam ne mu jaddit lu foor a foor la. Dañu wax ne Seydina Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne Seydina Omar a ko jur, Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibnu Abdul Aziz, ci xam-xam bi ko yàlla joxoon, wala lu mu dégg ci Seydina Omar, wala lu mu dégg ci yonant bi, ak a neexoon ma xam ci Seydina sëti Seydina Omar ki nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam, maanaam léget bi nga xam ne daf koo gaañ woon moom Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maandute. Maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko. Te Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la. Wax bi mu bi nee na Abdu Omar ibn Abdul Aziz bu fekkoon ne fekkul ne mooy mahdi bi ñuy wax, mahdi yi amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala nga xam ne boog Isa ibn Maryam mi dellu siwaat ci mujjug jamono, ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon, bu dul moom rek kooku la mën a doon, waaye mënatu la amaat. Kaawteefi maanduteem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu koo misaal. Mas nañu suul néew, bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku, fekk jóge gu ñu ci bàmmeel yi, beru sëgg, mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yem boo xam ne dara attanu ko. Biñ ko laajee lu la dal, mu ne bàmmeel dafa wax ak man, nee na mam Omar, man de maay néegu tàngaay, maay néegu lëndëm, maay néegu tiis, maay néegu taskare, maay néegu mbugal, maay néegu metit, maay néegu wéetaay. Boo ci duggee ñetti fan sa bët yi mooy njëkk a sottiku, sa yaram wii day tasaaroo, sax yi di ko lekk, foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk. Nee na loolu diis ci man ba mënuma koo àttan, mënatuma jaxasoo nit ñi, moo ma tax a beddi ko. Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi. Mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz, bi ñu dikkee ba Aqabatu Asfaan, Suleymaan xool Ngangoon gi mu àndal, xool seen tànt yi, dëkkuwaay yi ak nit ñi, gànnaay yi ak xéewal gi leen Yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke, mu yéem ko. Mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom: "Xoolal lii." Waaw, lii nag? Omar ibn Abdul Aziz ne ko: "Man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam, te yow mii yaay responsable, lépp lu ci am yow lañ koy jàpp yowmal xiyaam." Fi mu koy waxee, benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntuk Suleymaan ibn Abdul Malik, mu ngi ŋànk dara ci sàll wi. Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz: "Baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax." Mu ne ko: "Man de dama jortu ne daggit woowu, xaw ma daggitu mburu la, xaw ma daggitu lan la, mu ngi laaj na mu duggee sa kër, maanaam gépp xéwal goo dugal sa kër, daañu seet na nga ko amee, buy génnit nan la génne, ba daañu la laaj daggit woowu baa duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci, daañu la laaj na mu génne ak na mu lu dikke, maanaam rek du ñu bàyyi dara." Suleymaan ne ko: "Loolu de kéemaan la." Mu ne ko: "Am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko." Mu ne ko: "Wax ma lu mu doon." Mu ne ko: "Mooy nit ki xam Yàlla ba noppi di ko moy, loolu moo gën a yéeme loolu. Ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu. Ku gis àdduna ni muy def xaritam, ni muy def ñoñam, ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne, ba noppi nga ubbil àdduna sa xol, sa xel dal ci, nga nekk ci jàmm, man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax." Suleymaan ne ko: "Tilim nëxal nga sama jàmm, yàq nga sama nekkuwaay, mënatuma nekk ak yow fi mu nekk, amatuma jàmm, ndax li nga nekkee wàll nga ma ci, gisatuma dara." Seydina Omar ibn Abdul Aziz dal di war daabaam dàq ko. Bi mu àggee ci tànt yi, gis ne ñu doon ñëw ñëpp, ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewaloo, mu di ay lal yaa ngi ci tëdd, muy lu mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo. Mu dal di jooy ba yëkkat. Ñu ne ko, Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko: "Waaw, lii nag lu ko waral?" Mu ne ko: "Lii daf ma fàttali yowmal xiyaam, ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca. Yowmal xiyaam it bu ñu demee, ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne, te lépp loo dawaluloon, boo dawaluloon dara doo fa fekk dara. Kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënuma wax." Doy na rek jaloore, maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal. Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi. Xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak ngir Banu Umayya, diggante Seydina Xuseynu ci Karbala ak ngir Banu Umayya, tax na ñu daan ko rëbb ci manabir yi. Ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz, remplacé ko. Ñii ne: "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufun rahimun" la ko wuutalee. Ñii ne mi ngi ko wuutale kay "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba" ila akhirih. Omar ibn Abdul Aziz, loolu rek lañ ci bëgg a wax, ndax waxtaan wi ko tax a jóg moo di si Ahmadou Bamba. Dañuy misaal rek darajay mujaddid ni mu demee.
من فاز بالآيات براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من
Dama ko tëboon mu di Limaamu Shafii la ñu wax ne mooy mujaddidu 103eel bi. Kooku mu ngi bokk ci giir Banu Abdul Muttalib. Imaamu Shafii moomu mooy imaami way farlu ñi, mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam. Kenn la ci awliyaa yi gën a màgg ñi xam Yàlla, kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji, sharia. Mooy aalimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis, ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi, nee ñu nee na dafa ne: "Laa tasubbu Quraysan fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman." Bu leen ŋàññi mukk Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xam. Ñu ne moo di Limaamu Shafii. Ñu ne dafa ne: "Rahimallahu Quraysan fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman." Yàlla na suñu borom yërëm Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xamu, mu di Imaamu Shafii radiallahu anhu. Imaamu Shafii waxtu wi muy génn àdduna, taalibeem yi ko gënoon a jege Ba ñu agsee, kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje, te la mu waxoon dara dañu ca. Ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. Imaamu Shafi nit koo xam ne Yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma, jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu xaqiqa, mu doon ku yéem doomu aadama yi. Waxtu wi nga xamee ne am na 15 at la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngal ñim jamonoonte ñëpp def iqraar, wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko ko laaj, mu di ko misaal, di ko tekki. Bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik, 14 atam la am boobu, fekk na mu wattu Muwatta bu Malik. Ay kéemaan xaw na digganteem ak Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko. Waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq, xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon, ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoona lañu, biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir, maanaam bilaadul Faris, Iran. Léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la, ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque, moo di saryaan, ñii làkk abraan, ñii làkk loxo Inde, ñii làkk arab, ñii làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam, ñëpp fa daje. Nga xam ne li fa nekk ci ay confession, maanaam ay pas-pas, dañoo bari bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay. Nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine lislaam te lakkale ba jéggi dayoo, dañoo doy waar. Nga xam ne.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.